Pompier de jàngoro ju dugg na leen. Allahu akbar. Enquête yéene kaa ne dama ne niki démb de, waaw, personnel de santé bi kon dootuñu ko fàtte ba ilaa yawmi diin, ndaxte jàngoro ju kon dugg na leen. La ilaha illallah. Waaw, dama ne la lu toll ak 20 ci ay docteur di ay médecin, waaw, jàngoro ju dugg na leen de ca hôpital Dantec Principal ak Tambacounda. Yéene kaa gi ne dama ne la waa kër docteur yooye, waaw, ña ngay sàkku na ngir ñu jàppale leen, dimbali leen, protection daal di leen kon aar. Dëgg la, te jamono jooje sénégalais yi de, waaw, ñoom nag nee nañ leen dund leen ak doomu jàngoro ji lee. 24 heures yéene kaay ne dama ne lu tolloo 2000 ci ay doomu aadama de léegi na kon am nañ jàngoro jax, lu tolloo ñetti doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaay ne dama ne la ñetta dee ci benn bis 24 heures. Waaw, Sénégal ke léegi lu tolloo 22 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar. Lu tolloo 11 ci ay sapeur pompier jàngoro jo dugg na leen. Réew mi quotidien ne juróom-ñetti ñoo xam ne nag ay cas yi garaaw la mar di tali, 2105 ci ay doomu aadama yoo xam ne de léegi nag jàngoro jo daal dina leen dugg. Te jamono jooje la Macky Sall kon ubbi école ya. Maa la ko wax. Looloo tax nag ba élève Sénégal yi ci tribune yéene kaay ak enquête yéene kaay, waaw, nee nañu Macky Sall li mu wax duñ ko def tey te duñ ko def ëllëg. Naa la wax, ni ki démb kon lañ doon daje ca lycée Limamoulaye de, waaye préfet bu Guédiawaye dalee na tere, waaye teewul seen porte parole ba Yuga Fall, waaw, nee na duñu jàngi tey te duñu jàngi ëllëg. Laa la wax, le 2 juin duñu dellu ci classe yi tant que mbas mi le maîtriser wuñ ko. Dëgg la. Box boobu li ne église ba tamit de nee na ñoom dañuy tëj jàngo yi ba léegi ni lay église yi dañ koy tëj kay. Dëgg la. Sur Quotidien ne église kay, waaw, ak jumaaw omarienne bi le, mosquée omarienne bi, d'accord ñu ci li président wax, parce que église bi day, waaw, nee nañu nii nga xam ne kon la doomu jàngoro ji kon di màggee day mbas mi ñin ne jumtukaay yi nga xam ne kon moom la ñu jëloon, communiqué yi ñu fi génnee woon ba tey ca la ñu ne, maanaam église yi day, waaw, xalifu omarien gi de Thierno Madani Tall, waaw, nee na nii nga xam ne kon la doomu jàngoro ji kon di màggee de maîtriser guñ ko de ci biir réew mi yëpp, déedéet, rawatina nag ci Ndakaaru Njaay jël joo. Ba tax na mosquée omarienne bi de, jumaa Tukulóor yi ci Médina, waaw, dama ne la dañ koy tëj. Xalif bi mooy wax de. Daam boo day njiital CUSEMS ci tribune yéene kaay, waaw, nee na yow ci jamono ji la Macky Sall waroon na tëj école yi. Boo bëggee dégg dëgg, moom nag ci la ko ubbi. Eh way Samba, jël xale yi ak jàngalekat yi lée daal di ubbi ak gémmiñu bukki wala gémmiñu gaynde bëgg leen caa sànni, duñu ko nangu. Macky Sall lu tolloo 600 000 ci ay nit, ay élèves ak ay jàngalekat la bëgg a sànq, dama ne duñu ko def. Ousmane Sonko de ci tribune yéene kaay nee na lajjite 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 bu doon stade football ñu ne ñetti nit nekkuñ fa, fiasco total mar di tali ci yorinu mbas mi lée. Ousmane Sonko ne nag du kenn ku dul Macky Sall, koy njiit Macky Sall lay ñàkk. Ousmane Sonko ne boo leen bëggee dégg dëgg, waaw, Macky Sall daa saxi te buur du saxi. Macky dama ne daa saxi, daa daw ay responsabilité am la daw. Macky Sall tekki na ay ndomba tànkam. Macky Sall da leen na incompétence gaa ngi nii taxaw. Macky Sall ñemewul, courage politique la amul. Du samay kàddu, Ousmane Sonko mooy wax de. 24 heures yéene kaay ne Ousmane Sonko kay, waaw, yekk na lu mel ni xamee Macky Sall mi lee. Direct News de Ousmane Sonko kay defati na ma ne na rek. Ousmane Sonko daal moo dul gis lu rafet wala lu baax. Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay, waaw, nee na xanaa xamoon ni ñu soxla wuñu woon sax 100 milliards ngir xeex mbas mi le, waxootuma la junni ci milliards. Taf yëngal géeg lambatu gi Macky Sall gouvernement bi nekkee tergiversation gi lee. Yow bi ñu amee ñaari cas corona nga tiital sénégalais yëpp, tey nag nga bëgg a jël sénégalais yi lée bëgg leen weer ni géej exposé leen. Maître Aliou Sow ci critique yéene kaay, waaw, nee na xam nga ban jamono la ñu toll, wut ay solution boo bëggee dégg dëgg. Les défenseurs de la République ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee nañ Ousmane Sonko ci boppam moo war a bàyyi géntam yi lée. L'Observateur ne en tout cas Macky Sall de démb ca conseil des ministres moom président, waaw, mer na de lool. Bokk na ca la tax mu mer de communiqué bi nga xam ne kon waa Air France dañ kaa génne, avion tubaab yi kat dañ ne 16 ci weeru juin 2020, waaw, te la ñuy commencé waa di dem ak dikk France ak Sénégal, te tàgguwuñ sax gouvernement bu Sénégal bi laa la wax. Lii merloo ma ba tax na Macky Sall ba mu laajee ministre transport aérien di Alioune Sarr ne ko loolee nan la mën a demee, monsieur le ministre ca tontu président ne ko ma ni dee kenn informé wu ma, yëguma, tinuma. Macky Sall ne lii jekkul sax te rafetul, c'est inélégant. Ousmane Sonko ci Vox Populi, waaw, nee na wax waxin gi lee Macky Sall def, waaw, wallaay dana jural réew mi musiba mbaaba kumba boo xam ne. Aminata Touré de Mimi nee na gis nga dañoo nekkul ci jamonoy politique, dañuy dund fi mu nekk nii ab crise boo xam ne kon maar day taali guta. Le témoin yéene kaay ne songu yu miti yi nga xam ne kon Ousmane Sonko songu na leen ko, waaw, ak Déthié Fall, waaye tontu lu saf li nga xam ne kon moom la leen Mimi Touré tontu ni lée doomu jàngoro ja de yàq na waxtaan ba jubóo ba de, yàq na consensus ba. Évidence yéene kaay ne booloo nekk benn ba dee moo mujj corona, booloo ba ca boppam moo mujj corona infecté. Serigne Mbacké Ndiaye ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na dafa am ñoo xam ne dañuy comploter ngir jël place Abdoulaye Diouf Sarr. Man nag duma tudd tur. Ana ministre yi ak directeurs généraux yi ak comité de soutien yu bari yi fi gars yi taxawaloon ci élection présidentielle yi naan dañuy jàppale président ak première dame, ana ñu? Doy na waar la doy waar kay. Ba soobili nee na ca Touba kay Bara Touré rey ñaari doomam yi, rey benn muus bu ñuul, bàyyi xeba di sukuraat.
Mbete sacrifice dëgg la. Libération yi ne kaa ne en tout cas Bara Touré de nangu na ne moo rey xale ya. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Nee na nag xamul lu tax mu def ko, te gëm na ne Yàlla dana ko baal. L'Observateur ne waaye coronavirus gi de ak ndimbal li nga xam ne kon moo jógee nag ci gouvernement bi de, waa ginnaaw raay waaw mer nanu de, parce que Khadijatou Jité, 63 ans, veuve la, jëkkëram daa dee. Waaw, nee na kenn waruma jiitu ci ndimbal li lé, critères yëpp a ngi nii, waaye joxuñ ma dara. Ousmane Mbengue de handicapé la, nee na dama forcé barrage yi ngir dem wax ak général ba. Issa Diop, mère de famille la, nee na maag samay doom moom ñun dañoo tàmm xiif, ñun tàmm nañ xiif. Yéene kaa gi ne xanaa xamoon ne bourse familiale yi lée moo indi problème yi yëpp, ndax délégué de quartier yi lée dañuy tricher di dafale, parce que am na ñoo xam ne dañ leen a bind ci bourse familiale yi te waruñ cee bokk laa la wax. Waaye nag xoolal ak lu séddale lekk gi miti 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 miti, pétrole bi moom buñ ko fàtte rek, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.